Asalaamaaleykum gars, maa ngi leen di nuyu waat leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Suñu gaynde xam nañu fi ñu war a footballé match bi war a am seen diggante ak Togo ci éliminatoire mondial 2022 ci stade Lat Dior bu Thiès lay xewee. Confirmé na léegi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, donte ne CAF génneeguñ li nga xamante ni mooy officiel announcement, maanaam bataaxal bi nga xamante ni mooy moom la ñuy fësal ci ne match yi foofu lay xewee. Waaye daal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, leer na ci ne match yi moom foofu lay xewee. Sénégal Togo le premier lay doon, le premier septembre, maanaam fileeg 2 wala 3 semaine ci kanam ci la ñuy joué match boobu. Ci stade Lat Dior bu Thiès lañ koy joué, bu 4 waxtu jotee lay doon ci ngoon. Match yi nag ñu waroon ko joué ci mois de juin bi nga xamante ni weesu nañu ko, waaye comme ni ñu leen ko waxee, dëkk yu bari ci Afrique seen stade yi baaxuñu woon. Loolu waraloon ba ñi nga xamante ñoo di CAF ajandi woon li nga xamante ni mooy match yooyu le ba mois de septembre. Jamono yi nag bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi, CAF dañu yónni woon ay ndaw ñu daal di dem gëstu, maanaam seet li nga xamante ni mooy yenn stade yooyu le. Le 5 août bi ñu weesu yónnee woon nañu benn ndaw fii nga xamante ne mooy Sénégal, mu ñëw seet li nga xamante ne mooy liggéey bi fan la toll. Bi mu ñëwee nag ba seet li nga xamante ne mooy stade Lat Dior bu Thiès, ba gis liggéey bi daal fi mu toll, moom am na ci lu nga xamante ni daal dal na xelam. Loolu waral na ba kayiti xibaar wéral nañu ne CAF d'accord nañ ci ñi nga xamante ne ñoo dee Sénégal dal di dalal seen match bu njëkk bi war a dox seen diggante ak Togo. Le premier septembre lay doon bu 16h jotee ci stade Lat Dior bu Thiès. Ci fàttali nag, Sénégal ci li nga xamante ne mooy groupe boobu ñu ngi ci ànd ak Togo, Namibie ak Congo. Loolu mooy groupe bi nga xamante ne mooy groupe H li nga xamante ni war nañu ko jouer ci éliminatoire mondial 2022 yi nga xamante ni war na xew foofu la ca Qatar. Ci équipe nationale bu Sénégal la ñuy des ba tey. Classement FIFA bi génn na. Équipe nationale mu ngi wéy di des ci li nga xamante ne mooy bopp classement FIFA ci Afrique. Sénégal moo nekk premier, Tunisie moo nekk ci ñaareelu place bi, Algérie ñëw ci li nga xamante ne mooy troisième place bi. Kon Sénégal ci noonu lay demee soobu ci li nga xamante ne mooy éliminatoire ak mondial 2022 yi nga xamante ne war na xew filee ki semaine ci kanam, maanaam 3 semaine. Comme ni leen ko waxee, le premier lay doon seen diggante ak Togo. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne moom daal dinay marqué benn bi tey jii ci match yi nga xamante ni ñii di Galatasaray dañu ko amoon seen diggante ak club bi nga xamante moom la ñuy wax St Johnstone ci li nga xamante ni mooy préliminaire yi Europa League yi. Ñi nga xamante ñoo di Galatasaray nag ñoo daal di gagné ci li nga xamante ni mooy match boobu. Galatasaray ñoo gagné lu toll ci 4 buts à 2. Ñoom jamono yi qualifié nañu sax ci li nga xamante ni mooy play off yi. Ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne moom marqué waat beneen bii. Galatasaray daal ak lu ñu mën a wax moom amuñu attaquant bu mel ni Mbaye Diagne, donte ne diggante bi rataxul, waaye moom saa yu duggee rek def différence. Kon niñ leen ko waxee, moo marqué benn bi ci match boobu. Ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel daal dina indi ay leeral ci lan moo waral ba mu changé li ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ci match bi nga xamante ne xewoon na ni ki démb. Moom nag daal dinay xam ne ki nga xamante ne mooy kii di Kepa Arrizabalaga, bu ñu xoolee ci li nga xamante ne mooy statistiques yi ci li ñu weesu, ki nga xamante ne mooy Kepa daal moo gën a baax li nga xamante ne mooy statistiques ci wàllu li nga xamante ne mooy ay penalty. Nee na ñi nga xamante ne ñoo di gardien, entraîneur gardien yi ak ñi nga xamante ñoo ŋànk wàllum analyse bi, ñoom daal bi ñu defee seen jàngat gis nañ ne daal bu ñu jàngatee ci li nga xamante ne weesu nañu ko daal ci wàllum penalty rek, Kepa daal moo ci gën a am record bu baax. Loolu moo waral ba ñu indi ko bi nga xamee ne toll nañ ci jamono yi nga xamante ni daal soxla nañu ko. Lii daal la expliqué ne moo waral ba ñu changé ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, indi Kepa Arrizabalaga. Moom nag bi mu ñëwee mu arrêté ñaari penalty yi. Moom nag jamono yi moom kii di Thomas Tuchel nee na kontaan na ci ñaari gardien yépp, ci ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy ak Kepa Arrizabalaga ci match boobule. Lii nag nekk jàng bu rëy bi nga xamante ne kii di Edouard Mendy war na koo jàng, ndax kat li nga xamante ne liggéey na ko démb yépp, 120 minutes nga nekk ko ci terrain bi ba dara desul lu dul série penalty ñu génne la. Loolu nag jar na mu daf di defaat li nga xamante ne mooy tàggatu bu baax a baax ci wàllum exercice bi li nga xamante ne mooy série penalty yi. Ki nga xamante ne mooy Rassoul Ndiaye, nekk milieu terrain franco sénégalais di évoluer fële nga xamante ne mooy Sochaux, moom nag daal dina extend li nga xamante ne mooy contrat am, prolongé na contrat am ba 2024. Moom nag 19 ans la am, comme ni leen ko waxee, jeune milieu terrain la, franco sénégalais la, toll ci 19 at jamono yi di évoluer fa nga xamante ne mooy ca Ligue 2 bi ak Sochaux. Daal dina yokk contrat bi ba 2024. Sadio Mané, international sénégalais, moom daal dinay wax ne jamono yi moom yëg na ne daal ci yaramam moom ku pare la te yàkkamtiwul lu dul rek saison bi daal di tàmbali ngir mu wane li nga xamante ne mooy boppam. Nee na daal physiquement ak mentalement yépp jamono yi moom pare na, kon li muy xaar rek mooy saison bi daal di tàmbali ngir mu toj foofu nga xamante ne mooy English Premier League bi.